HK TV, la télévision islamique, suñu diine mooy suñu yitte.
Su maam Ibrahima da nga ko def mooy da nga rendi sa doom, waaye Yàlla def na su maam Ibrahima nangu doom ja nangu ne ko defal la Yàlla sant nga rendi ba mu jëlee paaka ba bëgg a rendi, suñu borom yebal Jibril ne ko loo gaaw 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 kenn paaka boobee de boo yeexee ba mu dagg bëñ ñaar ñooy ñii ma lay wax ma fol suñu borom dogal nag mu jënd ko am xar. Moo tax tey jii teraangay doomu aadama loolu xam ne kanam naan bani aadama, teraangay doomu aadama te moo tax bis bu ñëwee kenn ku nekk sunna soosee nga di ko war di def la kem dara kem dara kattan. Kon nan sax jaamu Yàlla te nangoo liggéey te doon taalibe. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Nan doole góorgóorlu xam ne ki ñu jox digal nu rey xar yi amuñu ci benn bakkaar. Ku nu bëgg la, ku nu teral la, ku nu sàmm, ku nu barkeel la ngir Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag la ci des ñun ñëpp nan maase xam ne dogalu Yàlla diggante ab jaam ak diggante ak boromam mooy su ko santee na ko def, su ko teree na ko bàyyi, lu mu dogal na ko def. Kon lii suñu borom dogal, waaye man jàpp ne def li la Yàlla digal ñu baax na lool, waaye li muy baax baax am na lu gën mooy bàyyi la Yàlla tere. Nun góorgóorlu jaamu Yàlla, nun góorgóorlu jaamu Yàlla, nun góorgóorlu jaamu Yàlla te sax taalibe. Noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan Yàlla nawet bii nu tàmbali Yàlla na ko àggale ci alhamdulillahi rabbil alamin. Tax julli fii dem ngay bis alxames yemoo lu suuf ci julli gi ay baas rek lu war nekk nit am moo tax ñu ko def fii ci jumaa ji ak mbaar mi ak li ma penc. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di baal wax ñëpp. Yàlla na teewee déwén ci barke Sëñ
Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy suivre ci chaîne YouTube bi di HK TV, ngeen gën koo xam ci Halimoul Khabir TV. Bu leen fàtte di abonné, waaye tamit ngeen di cliquer ci cloche bi moo leen di permettre ngeen di am suñu vidéo saa su ne. Ñuy ànd ak yéen ci ay émission ci mel ne yóbbalu bis bi, laabiire, waxi Serigne Touba, waaye tamit jotaayu fàttaliku. La télévision islamique, suñu diine mooy suñu yitte.
إلى الواحد القهار.